Leen di nuyuwaat ak fu ngeen mën a nekk. Xibaar yi ñu koy dooree fële ca Popenguine. Xam ngeen ne fan yi yëpp chrétien yaa nga fa di tey ci suba pèlerinage boobu ñuy wax pèlerinage marial bu Popenguine daal di messe bi daal di nañ koy amal tey yi ci suba. Ministre de l'Intérieur moom moo fa teewoon. Ñëwaat na nag moom Félix Antoine Félix Diome ci lan mooy taxawaayu nguur gi ci wutum jàmm ak tamit fexe ba chrétien yeeg musulman yi dund dund boo xamante ni bu mujj ayib la, benn coow du am ci seen diggante. Moom ministre de l'Intérieur ngeen di seen noonu, moom la ñuy déglu.
Bii ñu ñëw tey ngir bokk ko ak fidèlu chrétien yépp ci njiitalu monseigneur Benjamin Ndiaye, waaye ci teewaayu évêques yi, prêtres yi, nonce apostolique yi, waaye ñi représenté kilifa diine yi nekk ci Sénégal yépp ci gox bi ak association des imams et oulémas. Bis bu rëy la. Xam nañ ni bis la boo xamante ni bi mu sosoo ak léegi ëpp na un siècle, muy 1887 bi ko monseigneur Picarda xalaatee ak ni gox bi tëddoo, mu defoon ko bërëbu aj boo xamante ni dañ fiy ñëw di sargal Marie. Thème mu ren bi ñu gis ni thème bu am solo la, mën a indi njeexital yu bari ci suñu diggante yi ñuy waxtaanee, waaye tamit ci li nga xamante ni moo ñu fi dajale te bàyyi ñu fi. May tënk ci lu gàtt ci solos waxtaan ci suñu biir, waaye solos li nga xam ne moom la ñu fi maam bàyyi woon muy suñu aada, te naka jekk loolu lañ xamoon, muy yar, teggin ak jàmm ci suñu réew. Ñu am ci ndono lu rafet loo xamante ni suñu kilifa yi ŋànk diine ji ñu ngi koy wéyal ba tey. Ñu mën cee lim monseigneur Benjamin Ndiaye mi teew, waaye mën cee lim bépp kilifa bu yore wàllu diine fii ci Sénégal. Xam nañ ni le premier président de la République du Sénégal dëkkoon ci région bi, muy Léopold Sédar Senghor, dafa daan wax ni le Sénégal est un pays de dialogue. Dialogue boobu nag, li koy lal mooy yaatal, li koy lal mooy ubbeeku, li koy lal mooy rafetal jëmale ci sa moroom. Donc waxtaan moom la ñu xam ci Sénégal, moom la ñu mës a baaxoo. Kon maa ngi wax monseigneur Benjamin Ndiaye, ñu ngi rafetlu liggéey bu rafet bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci boppu église u Sénégal, di ko def ci ndaw ñi, ñuy rafetlu seen engagement jëmale ko ci seen diine, te loolu jaral leen ñuy doxee fu sori ba yegg si fii, mu nekk une démarche de foi.
Ñuy dellusiwaat fii ci Ndakaaru, dem nag ba cité Kër Góor gi. Bu ñu ko waxee, xel yëpp dem ci Ousmane Sonko. Démb bi ñu ko déposé këram ba léegi kenn mënu faa jaar, ndax nag takk der yaa nga fa fees dell. Tey jii ñi nga xamante ni ñoom ñooy leader yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Yewwi dem jéem nañ fa dem seeti ko, waaye dañ leen ko tere, takk der yi ñoo leen ko tere ba pare nag sànni leen ay grenade lacrymogène. Dañ ciy déglu kenn ci ñoom, Déthié Fall teewoon na fa.
De Yewwi Askan Wi comme de F24, nous restons plus que jamais.
Ñun waa Yewwi Askan Wi ak F24 ñoo décidé mobiliser, ñëw nag fii ci nga xamante ni mooy kër Ousmane Sonko. Ñun nag dañoo déterminé wu, waaye gis ngeen bi ñu tolloo ci 500 mètres rek, yegguñu sax, ñu commencé ñu gazé, du ñu chargé. Te président Ousmane Sonko fokk ñu libéré ko, ndaxte lii kenn xamul lan la. Jël ko dugal ko ci këram par force, mënoo ko gis, visite sax du ko am. Loolee musu fi am. Te nag faaw ñu fàttali ni 19 ans ci loo xamante ni wàllu présence politique am naa ko, te musuma gis bile situation. Président Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ba ci président Macky Sall ak ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade, ñëpp xam nañ ku jéggi ak nguur gi nu ñu mës a mel, mais lii moom kenn mësu ko gis, lii jéggi na dayu.
Comment l'opposition et le pouvoir ont eu à cohabiter de façon responsable.
Di wax ne gouverneur bu Ndakaaru daal dina génne sànq benn communiqué di wax ni tere nañu li ko dooree tey jii ba suba ci 17 heures. Kon li ko dooree tey jii 5 heures ci ngoon ba suba ci ngoon, moto yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax Jakarta ñu daw ci biir Ndakaaru. Nee na nag préfet ba bu Dakar mun na defal dérogation ñenn ñi nga xamante ni seen liggéey moom moo leen may, Leen moom moo tax ñu war a mën a génn dem. Waaye képp koo xamante ni amuloo boobu justificatif ci ñooñu di dawal moto Jakarta, bu lu ko dooree tey ci 5 heures ba suba ci 5 heures ci ngoon, gouverneur bu Ndakaaru nee na bu benn moto daw ci Ndakaaru. Dañuy wax leneen, conférence de presse bi nga xamante ni moom la FDS les Guelwaar amal tey jii. Njiit la ki nga xamante ni moom mooy Babacar Diop nee na moom du dem ci dialogue national bi nga xam ne moom le président Macky Sall woote ci àllarba ji. Nee na nag ndax condition pour ñu amal fi dialogue bu sérieux, dialogue national, nee na benn yembu ci. Tey nag mi ngi ci doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi di ñaawlu moom Babacar Diop violence politique bi nga xamante ni mooy menacer démocratie bu Sénégal. Docteur Babacar Diop nee na fan yi di ñëw dina fi taxawal front politique bu bees boo xamante ni daal luñ ca jublu mooy xool wàllu stabilité ak responsabilité ngir nag mun a gagné waat nguur gi buñ demee bu demee ci élection 2024. Conférence de presse ba ki fa teewaloon Télévision Futurs Médias mooy Aminata Mbare Sow ak Ahmadou Ba.
Babacar Diop fas yéenewul bokk ci dialogue national bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko.
FDS les Guelwaar, ñun duñu dem ci dialogue boobu. Li tax duñu dem ci dialogue boobu, ndax dañu gis ni les conditions d'un dialogue sincère boo xam dina tegu ci dëgg, dina tegu ci maandute, dina tegu ci ak njub, dina tegu ci gën a dëgëral bànqaasu démocratie, consolidation de la démocratie, loolu amul.
Moom mu ne su dee njiitu réew mi nangul naka ñetti conditions yi muy posé, mën na am moom ak i ñooñam ñu dem bokk.
Ca jiitu mooy la libération de tous les détenus politiques, de tous les détenus d'opinion, su ko Macky Sall defoon benn. Deuxièmement, ci boppam mu leeral mbirum candidature. Beneen bi, un engagement solennel ni conclusion yiy jóge ci dialogue boobu moom dina ko respecter. Ñetti conditions yooyu su amee, président Macky Sall wane yéene, ñun FDS les Guelwaar dinañu ko wuyu ci dialogue boobu.
Su weesoo loolu tamit, dellu si waat na ci actualité politique. Mu jàpp ni utum nguur mën nañ ko def, waaye lépp ci dal ak responsabilité.
Dañu bëgg a présenter benn yoon bu bees, ñu tuddee ko un front de la démocratie. Front de la démocratie boobu, front jàmm la, front stabilité la, front non violence la, parce que man dama gëm ni le changement bi Sénégalais yi bëgg mën nañ ko tabax ci dal.
Ci noone sax mu fas yéene lancé ab front bu bees. Front boobu nag mu namm ci xeex ngir jiite réew mi, waaye li lépp nag mu jàpp ni ci dal ak responsabilité lañ ko war a defee, ndax mu jàpp ni ne leader politique yi anam yi ñuy taxawee fi mu toll ni baaxul te day naxasal démocratie.
Responsabilité boobu ñuy wax mi ngi bëgg a nax saay ci réew mi. Fan yi yëpp nag gis nañ ne ñi ngi dal ci yenn kër kilifa yi, di taal seeni oto, di toj seeni kër. Bu ci mujj nag mooy bu ministre conseiller Zator Mbaye di responsable politique ca AFP. Démb ci 3 heures du matin la ñu dal ci ca këram, lakk otoom. Moom nag nee na nañu fexe nag justice def liggéeyam ba ñu xam ana kan moo def li ni mel. Ministre boobu may ministre conseiller Zator Mbaye mi ngi woo ku ci ne mu bañ a dugg nag ci li nga xamante ne lu am lu dangereux la ci réew mi. Dañu koy déglu moom Zator Mbaye ci micro Alhassane Ba ak Diafara Ba.
Sotti fi ay mbir, taal oto bi, jàpp naa ne xëy na seen yéene moo doon leneen. Mais li ma bëgg wax surtout mooy xale yi delloo si seen xel, xam ne gis nga ñi leen di sant ñuy taal yëfi jàmbur, ñoom bu ñu nekkee si jafe-jafe ñoom du leen fa fekk. Te nag ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci majorité bi, bés a ngi ñëw xëy na dina nekk ci opposition bi. Ñun nag waa opposition bi, on se connaît très bien. Ñoom ni ñu xamee suñuy kër yi, ñun noonu lañ xamee seeni kër. Te dama jàpp ne am na benn pomoo xam ne waruñ cee dugg, ndax koo taal këram mën na taal sa kër, koo taal oto mën na taal sa oto, koo attaqué njabootam mën na attaqué sa njaboot.
Mais nag dafa am loo xam ne c'est un principe, mooy responsabilité. Te loolu nag, acteur politique bu nekk da nga ko war a am. Nga nekk opposition wala nga nekk majorité, war nga am benn responsabilité boo xam ne vraiment bul pousser xale yi ci yàq, bu leen pousser ci toj, bu leen pousser ci rey, parce que lii dafa loo xam ne jàpp naa ne sax c'est criminel. Policiers yi egsi nañ fii ci waxtu, également sapeur pompier yi ak police scientifique jël nañ li nga xam ne war nañ ko jël, enquête bi ubbi nañ ko. Te jàpp naa ne ñi def loolu dañ yoon dana leen teg loxo, te warul doon sax loo xam ne lu yàgg lay doon, parce que dañ leen war a teg loxo pour que ñi nga xam ne seen xelan ci lu mel nii ñu mën a jàpp ne ah, réew mi kat am na loo xam ne kenn sañatu ko fi def.
Wax ci leneen mooy féewalewo bi am ci biir mouvement jàngalekat yi. Plateforme syndicat bi nga xam ne nee nañu ñoom ñoo gën a am ndëgër laay, ñoom ñi ngi ñaawlu politisation bi nga xam ne mi ngi bëgg a yàq seen mouvement. Waa SELS, waa UDEN, waa SIENS ak waa SNELAS FC, ñoom nag itam ñi ngi ñaawlu itam taxawaayu nguur gi. Lu ñu bëgg nee na nu mu gën a gaawee payoo seen yenn seen payoor yi nga xamante ni nguur gi am na lu mu ca comp, ñu delloowaat ko ca nu mu gën a gaawee. Dañ leen di déglu ñoom ñooñu ma lim léegi, njiite syndicat yi, ci micro Alhassane Ba ak Diafara Ba.
Xaajaloo gi ñu nemmeeku ci juróom-ñaari syndicat yu gën a am doole nekk na li nga xamante ni plateforme bi nga xam ne secrétaire généraux yi toog ñoo ko composé neexu leen. Ñu ngi ñaawlu initiative yi nga xamante ni jël nañ ko mu jëm ci yàq dynamique nekk benn gi ñu sampoon.
Waroo am na suñu diggante, parce que dañoo xëy rek gis ne am na si ñoo xam ne dañoo génn, commencé def ay plan d'action, commencé di dem grève, def communiqué. Te ñun ñu ngi doon waxtaan pour fexe nu ñu organiser woo suñu biir pour jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ leen am si mandat bee passé mu nekk suñu ginnaaw. Loolu nag dafa mel ne dafa indi xeebel si suñu diggante. Li si des ñu leeral ko ba ñëpp dégg ko. Tey lañu gën a bëgg ñun ñëpp ñu ànd, waaye ñun dañu ràññetle l'école bi ak politique bi.
Amidou Diédhiou ak ñoñam jàpp ni gouvernement bu Sénégal bàyyi na lépp li nga xamante ni jëm na ci waxtaan, négocier ak syndicat enseignants yi. Ñu ngi ñaawlu itam teqi gi ñu def ci salaire u enseignants yi ci weeru avril ak i mai gi ñu nekk.
Ñun li ñu seetlu mooy bis yi ñu dem grève benn bis la, te du bis bu mat, ndax débrayage la. Kon ay waxtu la ñu waroon a téq ci suñuy salaire, mais liñ ci téq dafa romb sax téq benn bis. Léegi nag sant Yàlla, kenn ci ñi nga xam ne ñoo ñuy ci seen suuf la ñuy liggéey pare nañu pour delloo ñu loolu ñu téqoon, mais il faut ñu justifier ñun ne dañu ko war a delloo.
Yeneen revendication itam yu ñu teg ci taabal gi.
Ñu xoolaat mbiru décisionnaire yi, te am na waxtaan bu yaatu bu si aman si suñu diggante ak gouvernement bi. Suñu naataangoo inspecteurs yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne ñoom examen yi daanaka ñoom ñoo koy saytu. Dafa mel ne si décret bi tamit dañ leen a fàtte. Fàtte aussi ñi nga xam ne ñoo nekk aussi si secrétariat yi. Lu ñu war a juyanti la. Ñi ngi bëgg aussi, loolu wax nañ ko, âge de la retraite bi ñu yóbbu ko 65 ans, mais optionnel. Indemnité de recherche yi ñu war a jox inspecteurs yi aussi, ñu de jox leen ko, ñu delloo leen ko.
Plateforme gi nga xamante ni syndicat signataires yi bokk na ci SELS, UDEN, SYNALAS FC ak SIENS, fàttali seen bëgg-bëgg fexe ba ñëpp ànd nekk benn muy mouvement syndical bi. Ñu ngi sàkku ci gouvernement bu Sénégal itam ñu fexe ba dellusiwaat seen xel, tàmbaliwaat lépp li nga xamante ni jëm na ci waxtaan ak syndicat enseignants yi.
Dañuy dem ba Touba Toul. Foofu nag xale ya ak mag ñaak ñëpp sax dañoo génn ci mbedd mi di dox doxu ñaxtu, yor nag ay brassard rouge. Nee nañu nañuy saax-saaxee seen suuf sa mi ngi leen di bëgg a jaaxal. Touba Toul nag nekk ci département bu Thiès. Ndaw ya kon daal dinañuy lëkkaloo ci benn collectif. Lu ñu bëgg sax ñu ni daal saax-saaxee suuf soosu mu dakk. Te itam mairie ba génnee na délibération boo xamante ne ñu ni dañ faa bëgg jëlee marché bi nga xamante ne ay bés bu ne daf fay am luñ ca bëgg, mu ne ñu ne daal di fay tabax ay kër yoo xam ne dëkkuwaay lay doon. Ñoom nag ndaw ya nee nañu loolu ànduñu ci benn yoon. Dañuy dem foofa fekki fa Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ci Touba Toul, ay moto Jakarta doon corné, ay ndaw yor ay ndënd di tëgg, di dox jubali site bi nga xamante ne moom la Ndaw ñi di wax ne maire dëkk bi de moo ko bëgg a jël, dagg ko ay terrain, am ñu mu ko jox. Ndaw ñi bokk ci kuréel gi di Collectif pour l'alerte et la défense du patrimoine de Touba Toul ne du ci dal tey, du ci dal ëllëg.
Tey la mos a am Touba Toul depuis des années. Tey la askan wi mos a jóg ñaxtu ngir maire boo xam ne ba ñu ko faleeg léegi matul 2 ans. Kon maa ngi koy ñaan mu revenir à la raison. Bu fekkonte woon ne juróomi nit ñoo àndul ci mbir mii, daf leen war a woo, waxtaan ak ñoom, ñu wax ko raison yi tax ànduñu ci. Jaay na daral bi, dagg na ko 45 parcelles ci li mu wax. Parcelle bu ne dina ko jaayee 3 millions. Ñi mu koy jaay da leen a tànn, da leen a segg. Bi mu defee tour, dem Europe, dem France, dem Italie, dem Amérique, ci la waxtaan ak Moodu Moodu ya ko doon jàppale, ne leen dinaa leen defaral benn cité, tudde ko cité Moodu Moodu. Te loolu yaakaar naa Touba Toul duñ ci ànd.
Nee na duñu nangu benn yoon ñuy tong-tongu seen suuf fii ci Touba Toul. Ba tax na ñoom ñii de nee nañ projet bii de, projet yu bari yoo xamante ne jariñoon na askan wi, day nax saay.
Tey marché Touba Toul, Cheikh Anta, xam nga ni mu meloon. Marché Touba Toul tas na, ñu bëri nangootu ñoo ñëw. Marché hebdomadaire boo xam ne samedi ba samedi la, nga tas ko, diggante daral bi ak marché ba mat na 1 kilomètre.
Ñoom ñii de nee nañu duñu noppi ci xeex ba ñu ngi ciy sàkku na kilifa yi ñoom ñépp ñi àddu ci.
Kon ñu ngi interpeller le gouverneur de la région.
Kenn ci conseil jege maire Touba Toul nee na délibéré bi ñu def de ci 56 conseil ak 6 ñépp a ko wote. Chantier yi nga xamante ne ñoom lañu nam def ci bërëb bi duñ ci dellu ginnaaw.
Am na xibaar yoo xamante ne jot nañ ko, mu mel ni am na côté yoo xamante ni fitna jóge na, mi ngi fay am jamono yi. Ki nga xamante ne nekkoon na fi ministre des sports, taal nañu këram, la oto ya fa nekkoon yëpp lakk na, ba sax ñu ne corbillard ba nga xamante ni sorewul dara ci jàkk ja fa nekkoon itam mi ngi tàkk jamono yi. Am na yeneen kër yoo xamante ne ñu ni kër responsable APR la, ña ngi koy taal. Lu ci mën a am dinañ ci ñëw ci suñu yeneen i xibaar. Daal di pour nag jëlee fii conflit yi nga xamante ne dafay am ci yenn communauté yi ca Médina Yoro Foulah. Foofu la ñu amalee benn waxtaan. Communauté yi nag jógee ci Sénégal, Gambie ak Guinée Bissau, lu bëgg a waxtaane nag wàllu jàmm, ndax nag lu dul jàmm, jàmm ko gën, ak sécurité. Débat yi nag ñoom ñu ngi leen wax, ñu ngi ko jëmale woon ci wàllu suuf ak sàccum njur mi ak itam ni ñuy daggee garab ya, naka noonu sécurité aussi nit ña fa dëkkee ak seen alal. Da leeral yeeg Abdoulaye Diallo.
Ngir dooleel jàmm ak i kaaraange gi xew diggante Sénégal, Gambie ak Guinée Bissau, Tostan moo dajale ay askan yi bàyyeekoo ca ñetti réew yooyu ngir xeex ñàkkum kaaraange ak ñàkkum jàmm seeni diggante.
Ñu ne comme déjà Sénégal dafa frontalier ak Gambie, frontalier ak Guinée-Bissau, te même liggéey bii lañu def, te même population moo nekk Sénégal, nekk Gambie, nekk Guinée-Bissau, ñu ne vraiment jar nañu def rencontre frontalier boo xam ne mbokk Gambie dinañ ñëw, mbokk Guinée-Bissau aussi dañu ñëw ak ñu fekk fii ñu su mbokk sénégalais yi, ñu waxtaan ci wàllu jàmm ba yeneen jafe-jafe yi ñu doon jànkonteel ci wàllu trafic xale yi, ci wàllu trafic bois bi, sàcc bi ak leneen ak leneen, pour que loolu ñu mën a ko sakkal pexe, ñu seet naka la ñu ko saafara pour que jafe-jafe yooyu bañ a am wala vraiment mu wàññeeku bu baax a baax si diggante frontières yi.
Mbirum càccum njur gi, coowal suuf, daggum banta yi ak kaaraange nit ñi ak seeni alal ca frontières yi ñoo yenn ci thème yi ñu fi doon waxtaanee.
Communauté yu jóge Gambie ak Guinée-Bissau pour ñu waxtaanee jàmm ci sunu réew yi, waaye surtout jàmm ci askan yi nga xam ne dëkk nañ ci frontière. Comme niñ ko xamee, Médina Yoro Foulah nekk na dëkk boo xam ni dafa am frontière bu toll ci 200 mètres ak lu ko ëpp ak Gambie. Donc am na lu ëpp 60 villages yoo xam ne ci frontière bi lañ nekk, te village boo jël am na village am boo xam ne mooy dëkkandoom ci biir Gambie. Donc dafay baax des fois ñuy askan boobu di daje, di waxtaan seen biir, di xool problème yi ñu bokk, di ci trouver ay solution. Waaye bu ko weesoo aussi di waxtaanee loo xam ni ci ay dëkkandoo la, te des fois mënul ñàkk, mooy jafe-jafe li ñuy am ci wàllu suuf ak yeneen ak yeneen.
Ngir dimbale way karange gi ndax ñu mën a def seen liggéey ni mu waree, way karange yooyu ñooy ñaax mboolem askan, rawatina borom dëkk yi, ndax ñuy signaler bépp gan bi ñu njort ne du gan bu baax ca seeni dëkk.
Mu mel ni itam këru Serigne Mbaye Thiam dëkk Liberté 6 extension lakk nañ ko moom itamit. Ay otoom ya ca nekkoon, ñeenti oto itam lakk nañ ko. Moom itam ministre la, bokk Parti socialiste, waaye itam di ministre de la République, moom Serigne Mbaye Thiam. Foundiougne la ñuy dem ak Sokone, di ñaari diwaan yoo xamante ni ñi ngi ci région bu Fatick. Foofu nag da mbënn mi da leen sonal lool. Promovilles mi ngi fexe nag nu mu ci indee ay saafara, dafa tali yeeg ay infrastructure. Bu ko defee ñu ni defar ko, bu ko defee ndox mi su ñëwee bañ fa takk. Liggéey daanaka mi ngi avancé. Coordonnatrice programme modernisation des villes demoon na xooli chantier yooyu le, Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Visite bi, délégation Promovilles ci commune bu Foundiougne la ñu ko dooree. Ñu gis ne nag liggéeyu yoon yi nga xam ne moom la ñuy defar ci biir commune boobule mi ngi avancé bu baax a baax, ndaxte daanaka engins yi nga xam ne ñoom la ouvrier yi di utiliser noppalootuñu. Li waa Promovilles bëgg nag ba tax ñuy defar tali yu ni mel mooy fexe ba askan yi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci quartier yooyu mucc ci wàllu inondation.
Ci biir Foundiougne ñu war fi réaliser ñetti tronçon yoo xamante ne ñi ngi jaar CDEPS, Almadies, Sen'Eau. Tronçon yooyu yëpp, coût global bi muy toll ci 817 millions. Mais tali yoo xam ne également dinañ fexe ba ñu mën a drainer, maanaam ndox yi nga xam ne dañuy ñëw ci tali boobu, zone bi ñuy traversé, ñu mën leen drainer. Donc bi ñu ñëwee xool liggéey bi, seet nañ ne ñu ngi ci 45 % taux d'exécution.
Ci commune bu Sokone itam am na fa lu ëpp 1 kilomètre yoo xam ni ñu ngi ko fay tabax ci ay tali, nar ci def itam ay infrastructure yoo xam ni dana dimbali askan wi ba ndoxu taw yi bu ñu ñëwatee dootuñu taa, te itam duñ dugg ci biir kër yi di leen sonal.
Ci Sokone ñi ngi réaliser fii lu tolloog 1 kilomètre 500 yoo xamante ne ñi ngi koy def ci ñaari tronçon. Li caractériser Sokone mooy dafa nekk gox boo xamante ne ni dafa am ay inondation yu bari. Donc vraiment travaux yi ñu def, dañu insister ci travaux yi nga xam ne day permettre ñu def ay rigole yoo xam ne ndox mi dañ ciy jaar su taw bi ñëwee, pour nawet ñëwee nga xam ne population dañ leen mën a soulager. Def travaux assainissement yi, maanaam teg ay conduite nga xam ne ndox mi dinañ ko mën a jëlee fi mu nekk di sonal population yi, yóbbu ko ci géej gi. Mais yaakaar naa travaux yi bu paree dina wàññi bu baax inondation yi nga xamante ne nii mi ngi am biir Sokone. Donc investissement global mi ngi toll ci 826 millions.
Liggéey yi nga xam ne moom la Promovilles di def ci diggante Sokone ak itam Foundiougne, ñi ngànk mairie yi ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw, njaboot yi loru woon ci inondation yi nag bari woon na, mais daf ci am ay quartiers spécifiques yoo xam ne chaque année loolu moom leen di moo leen di dal, muy quartier yi nga xam ne ñoo nekk Diamaguène Sud ak Diamaguène Centre, quartier Ndangaan ak quartier Léona. Waaw, yooyu daal mooy quartier yi nga xam ne ñoo gën a touché, te gis nañ ne travaux yi aussi, bu ngeen xoolee ci kaw foofu la commencé jëm si fii ci quartier Ndangaan bi.
Inondation yi aussi problème la Foundiougne. Suuf si dafa nekk suuf su argile, ndox mi day taaju. Ci mel ni quartier Thiamène surtout ak quartier Mbelgoor ak Escale. Donc bu ñu amee Promovilles dugg si fii di defar tali, donc mënuñu lu dul rafetlu ko.
Leneen loo xam ne nag coordonnatrice su Promovilles wane na ko moo di nee na ouvrier yi nga xam ne ñoom la ñu jël ñu liggéey tali yu ni mel ci diggante Sokone ak Foundiougne dugal nañ ci bu baax a baax, naam ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci gox yooyu jël nañ leen ñu liggéey ci chantier yu ni mel.
Lii nag lu tiis la, muy génn bu àdduna taaw bu Abdoulaye Diaw. Abdoulaye Diaw nag nekk ci RFM ak Télévision Futurs Médias. Doomam taawam bu góor du Ousseynou Wade, amoon 42 at, moom moo génn àdduna. Feebar bu tuuti rek moo ko tëddaloon ba daal dinañ koy jébbal boromam ca sëgu Yoff yi. Papaam nag Abdoulaye Diaw mi ngi wax ci doomam ne nitu diine la woon, ku baax la woon, ku amoon courage la te discipliné. Dañu koy déglu ci micro Cheikh Diop ak Diafara Ba.
Koo si gis mi ngi sëngeem ndax ki ñu ñàkk nekk itam ci li nga xam ne moom moo di aw njàqare. Ousseynou Claude Diaw daal di dëddu àddina. Waajuram bu góor wile di wax rekk ne fier na ci doomam gi mu doonoon.
Mi papaam dama ko defoon sag ndax yaram. Damay dajeek ay nit ñu may wax yaram, teeyam ak tegginam. Mën na nekk ci kër gi toute une journée doo xam ne mi ngi fii. Mën na fi nekk suba ba ngoon doo xam ne mi ngi fii, peu bavard. Ku bëggoon di dund ci ay mbokkam, ay ñu mu amal xaritam. Am na ay xaritam yu fi daan ñëw di yendu si tous les jours. La preuve, kenn ci xarit yooyu bi muy feebaree te comme jabaram dafa doon liggéey, muy des ci kër ga moom kenn, xaritam boobu daf ko doon jël si à la maison, ñu toog di yendu. Ci foofu la piqué la dernière crise ba ñu woo médecin bi ko observé, mu dog ci seen kanam. Mu nekkoon vraiment xale bu neexoon nekkal.
Technicien la woon, waaye itam mujj rek dem di wëyal ci wàllu musique.
Bi mu nekkee TFM war jël studio Bu DJ Awadi tàggu na ma, ma ne ko loolu yëpp assouvir passion la. Yaa ngi dund loo bëgg, parce que bay dund loo bëgg, boo ci amul salaire bu rëy sax, bëgg-bëgg bi moo lay dundal. Ànd naag DJ Awadi lu yàgg ci studio bu nga xamee ni daf ko doon gérer. Il avait encore plus de 10 ans de carrière, mais lii la Yàlla sopp, lii la Yàlla bëgg.
Mi ngi génn àddina ginnaaw bi mu làqee ci lu tolloog 42 at. Ousseynou Claude Diaw daal di bàyyi ginnaaw benn soxna ak ñetti doom. Ci li jamono nag dina noppalu ca sëkk yu jurit yu Yoof.
Yàlla na xippee àjjana firdaws. Ñuy jaale suñu xarit Abdoulaye Diaw, di ñaan di ko ñaanal tiis bi oyof lool ci kawam. Dañuy daal di yemale fii xibaar yi. Ci kanam tuuti, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew. Ma dellu si waat fi juste derrière pour la seconde partie de Soir d'Info.